C'est un très bon début de semaine à vous tous. Di leen nuyu bu baax a baax, di amaat un réel plaisir di ñëw ci seen nouveau numéro Face à l'actualité. Ñu am plaisir u dalal fi nag koo xamante ni duñu ko présenter les Sénégalais, waaye aussi rawatina kër gi nga xamante ni moom la ñu nekk, même su fekkee xaw na fi gëj tuuti. Donc ma koy nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax, monsieur Boubacar Camara, capitaine, astafurlah, Boubacar Samb, capitaine, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay laal, heureux de te retrouver. Dëgg la nag, xaw naa fi gëj.
Waaw.
Mais lépp rek si nammantiko bi. Incha Allah dinañ ko rattraper. Donc di jiital nuyoo bi suma sëriñ, suma wasila, sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Di ñaanal sëriñ Babacar Sy Mansour, suñu borom may ko wér ak fan yu gudd, ba naal yi nga xamante ni moom la am yéene si biir kër maamam bi, suñu borom suturaal ko si, jàppale ko si, ñu gunge ko si. Di nuyu suñu maam bi nekk Touba, muy sëriñ Mountakha Bachir, Yàlla yokk taxawaayam, guddal fanam, may ko moom it wér, ba liggéey bi nga xamante ni moom la am si kër maamam bi, suñu borom jàppale ko ci. Di nuyu képp koo xamante ni mu ngi ñuy suivre à travers Sénégal 7. Di nuyu tamit nag tout le mouvement Jot na sëkk ak waa Pikine.
Loolu dinaa ci ñëw, da nga ko dama koy je retiens ba ci digg émission bi. Alors très dama bëgg ñu dem ci li nga xamante ni moom mooy dernière information bi ñu jot par rapport à l'Assemblée nationale, muy loi rectificative bi nga xamante ni adopté nañu ko. Gis ngeen ci image yi le président de l'Assemblée El Malick ak Aïssata Tall Sall ci visuel bi ñu génnee, mu mel ni dañu franchir beneen cap ci côté Assemblée nationale.
Waaw, totalement, parce que assemblée, bu ñu dégloo bu baax président bi, waxoon na ni dina def ay réformes au niveau de l'institution. Mais réformes yooyu noonu nag, yàggoon nañ ko dégg ci régime bi jóge fii ak régime même bu ko précédé woon. Mais malheureusement yëpp ay effet d'annonce rek la woon. Maintenant nag, comme que yegsi nañ foo xamante ni tey jii nii commencé nañ ko matérialiser, dama naan alhamdulilah, parce que si loolu noonu lañ leen doon xaar. Parce que li ñu leen doon xaar moo doon rupture. Mais rupture bi nag, bu mu yem rek par rapport ak outil de travail yu député bi, rupture bi tamit na yem ci, na bokk ci mission wu député yi, parce que y a des députés yoo xamante ni tey jii nii ñu ngi biir Assemblée nationale, mais amul dara lu ñu fay jëriñ lu dul voter. Mais député du voter kese mooy Mooy rôle am.
Mooy rôle am.
Dafa am ay rôle yoo xamante ni loolu lañ ko jox comme sacerdoce, comme mission, mu war ko doxal. Maintenant nag, bu tey le président de l'Assemblée ñëwee daal di digitaliser mbir mi, dem ba ne dafa war a am une chaîne parlementaire, dem ba ni projet de loi yeeg proposition de loi yi nga xamante ni dañ doon jox député bi ay plis yooyu noonu yëpp dafay jeex. Maintenant nag, lii nii c'est à saluer, c'est à encourager. Maintenant ñun ñu ngi koy xaar tamit par rapport ak yeneen réformes yoo xamante ni dina pousser le député à pouvoir travailler.
D'accord. Alors ba tey dañuy des assemblée, parce que gis nañu polémique bi am récemment. Démb même Guy Marius Sagna répliqué na waat pour gën a préciser ay propos am par rapport ak li nga xamante ni moom mooy amalgame ba, bon, pas amalgame, mais dafa gis ne c'est ay vieilles pratiques la yoo xam ne jàpp na ne war nañ ko dépasser, lu jëm ci wàllu sukkur koor wala yenn privilèges en fait. Parce que après député yi seen côté aussi génne nañu pour apporter ay éclaircissement, même su fekkente ni nee nañ concernant les 300 000 dafa am crédit la bu ñuy rembourser et autres. Mais fii Guy Marius Sagna waxee mooy yenn pratiques yi, yenn privilèges yi, il est temps que ñu def ci tamit rupture, comme ça mu gën a acté wu.
Je suis totalement en phase avec lui, parce que pratique yi nga xamante ni moom moo doon am, ñun ñëpp dañ ko condamné woon, parce que dañu gisoon ni poste député boo ko boo ko boo dafa nekkoon poste boo xam ne poste de jouissance la woon. Tey dinañ la jox oto, jox la carburant, sa oto bu paanee sax ñoom ñoo koy fay, ñoo koy entretenir et tout ça. Donc yow, bu la neexee nga dem assemblée, bu la neexee doo dem assemblée, te dara daaw la ci fekk. Donc c'est tout à fait normal tey ay mbirum suukaru koor, ay Getzner ak yooyu noonu yëpp ñu ngi ko fi doon wax. Ni ay jot nañ ay coupon yu Getzner, jot nañ ay suukaru koor, ay poulet ki lu nekk dégg nañ ko fi ñu ci korité yeeg yooyu. Donc yooyu noonu nekk yoo xamante ni xaar du loolu la ñuy xaar ci institution boobu, parce que assemblée tamit xaalis ba fay dugg dafa bëri. Budget assemblée dafa bëri. Mais est-ce que tey jii nii lu waraloon question bi moo doon ndax député yi mérité nañ ko? Xam nga, tey bu député yi doon def seen, ñoom ñëpp bu ñu doon def seen liggéey convenablement, kenn du ne xaalis bi ñu leen ñu jox waruñu leen ko jox.
C'est parce que rôle député ci boppam la ñu war a xoolaat, la ñu war a définir, redéfinir.
Dañu war a Statuer waat.
Exactement. Donc yooyu noonu yëpp, bon, puisque enclenché nañ benn processus de réforme, on espère que ni le président dina aller jusqu'au bout. Mais tey fi ñu lay ñuy xaar par rapport ak li Guy Marius Sagna wax, mooy ni Sénégalais yi loolu lañ doon xaar. Loolu bokk na ci li tax ñu voté leen, jox leen une majorité à l'Assemblée nationale pour que pratique yooyu noonu yëpp mën a deñ. Mais aussi laal la gis nañ ni ci benn camp bi moo am ñaari camp ci biir. Dafa am une division.
Fa laa bëggoon ñëw, parce qu'on a vu qu'il y a des pro diw, pro diw.
Exactement. Loolu noonu nag, là on interpelle directement le premier ministre.
Est-ce que du looloo tax mercredi bi mu tapé sur la table?
Non, mais xam nga tey moom dafa indexé les directeurs ak les administrateurs de société, mais mbir mi du ñooñu kese.
Dafa war a def wàcc ba ci suuf.
Exactement, mbir mi daf ñoom ñëpp la touché. Maintenant nag, ñoom ñi nga xamante ni tey jii nii ñooy député yi, moom aussi dafa war a wax ak ñoom. Parce que lii nii bokkul ci li taxoon nit ñi votel Diomaye pour fal ko président de la République. Parce que bu ñu xaacoo ñun ñëpp, ñu daal ne rupture lañ bëgg, ñu jële fi ñu fi nekkoon, indi leen fi. C'est parce que xaaruñu comme waa PDS li ñu doon def, di xeex ci seen biir, waa APR di ko def, ñoom tamit ñu ñëw di ko def. Même pratique yooyu xaaruñu ko ci ñoom. Tey boo ñëwee ñu ne la pro El Malick, pro lii, ci benn assemblée boo xamante ni ñoom ñëpp dañoo waroon suudewu nekk benn. Donc là ça pose problème.
Donc foofu ci biir polémique bi tamit, jàppoo ni d'une part am nañ une part de vérité, comme par exemple tey bu fekkente ni dañu am groupe parlementaire, s'il y a des couacs, war nañ mën a am concertation seen biir.
Mais bien sûr.
Pourquoi léegi ku nekk di génn di wax? C'est-à-dire loolu mooy.
Mais c'est là où j'ai interpellé le qui est le chef du parti.
Le premier ministre, il doit réagir.
Qui est le chef du parti, parce que tey le groupe parlementaire dafa am un président et un vice-président. Ñoom seen biir mu am des sages. Donc tey am na loo xamante ni waruñu ko nangu muy dem ci place publique bi. Dafa am loo xamante ni seen biir lañ ko war a gérer. Mais kenn du ne Takku Wàllu seen groupe parlementaire amul problème. Kenn du ko wax. Mais jusqu'à présent kenn déggu leen ñu génn, kii di wax fii jaar fii, kii wax jaar fii. Au contraire, ñoom ñëpp ci benn kàddu la ñuy waxee à travers leur présidente. Maintenant nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor nguur gi, ñoom ñoo war a xoolaat seen taxawaay.
Seen Taxawaay, defaraat jaaj ji.
Waaw, defaraat jaaj ji bu baax.
Loolu leer na. Alors Boubacar, gis nañu ki nga xamante ne moom mooy Thierno Alassane Sall. Mu yëkkati woon ay questions par rapport ak comment dirais-je?
ASER.
Pas ASER sax, finance publique bi.
Oui.
Mu ne ministre des finances Cheikh Diba dafa war a publier rapport d'exécution bi trimestriel. Ku mel ni Birahim Touré, Birahim Seck du moins, interpellé ko ci mu mel ni comme si que dafa am lu xew ba tax ñoom génne wuñ ko, même bu fekkee moom brisé na le silence pour wax ne ñu ngi doon defar rapport yi, peut-être loolu moo tax mu tardé ñu publier ko. Mais quintessence bi tey, Sénégal dem nañ ba léegi lu nit di def rek, ñëpp teg, ñëpp ñu ngi superviser ndoo.
Waaw, parce que loolu mooy réew biy dox. Tey sénégalais yi foofu lañ la ñuy xaar à ce que tey muy yow muy man, quand on voit que ni rapport bi nii war na génn, parce que loolu noonu suñu alal la. Nuñ koy gérer, donc loo suñu xaalis fan lay dugg. Donc loolu noonu c'est tout à fait normal à ce que ñu am ci benn œil. Maintenant xam nga loolu noonu dafay ñëwaat toujours ci assemblée bi ñu jógee, mooy ni tey ñoom ñoo waroon imposer tey l'exécutif à ce que rapport boobu noonu génn, mais defuñu ko. Fan lañ toll ci ay xëccoo, ay oto war nañ ko am, waruñu ko am, war nañ am ay paasu Màkka, waruñu ko am. Donc foofu ñoom lañ toll, alors que ñoom ñoo waroon jouer rôle boobu noonu ba nga xamante ni exécutif bi du rater benn date boo xamante ni ci la war a génne rapport. Parce que rapport d'exécution boobu noonu, mais rapport boobu dafay permettre tey nit ñi xam état bi fan la jóge, fan la toll. Parce que bu ñu fàttalikoo, président bi moo génn daal de réew mi amul benn marge de manœuvre. Mais réew bu amul marge de manœuvre te boobu ba tey ñu ngi fexe di xool naka la ñuy dundee, naka la ñuy survivre sa laay wax. Tey ñenn ñi yàq ñàkk seen liggéey, tey ñuy ñenn ñi ñuy fay impôt ba seen ay këru liggéeykaay tëj. Mais c'est très normal ñu daan ne xaalis bii kat Fii nii lañ ko jëlee, fii la dugg. Loolu noonu, man je pense bien ministre bi warul woon sax xaar, donte ni joxe na excuse yi tax. Voilà, mu mbir mi tardé, parce que man mii personnellement, j'ai interpellé Birahim Seck sur ça pour lui faire comprendre que la société civile dafa war a wax ci lii, parce que lii nii jusqu'à présent ñun gisuñu ko. Thierno Alassane Sall aussi, il a fait la même chose, d'autres personnes sûrement ont fait la même chose. Donc c'est tout à fait normal à ce que tey sénégalais bi, te foofu la ñuy xaar sénégalais yi, parce que les sénégalais fu mu nekk nii dañoo éveillé wu.
Alors visite bi nga xamante ne PM def na ko Chine, jamono ji ñu ngi ci troisième jour. Wax nañu am na ay protocole d'accord, ay convention yoo xam ne war nañ ko signer ak ay partenariat. Donc tey ñëpp ñu ngi lay am les yeux braqués sur le retour du PM. Ci kaw ñu gis ay coppite yoo xamante ne peut-être accord yooyu dina ko indi.
Tout à fait. Bon, am nañ ci yaakaar, parce que gis nañ jotagum nañ signé yenn accord, et li ñu siy ñaan rek mooy que mu bañ a nekk comme li daan am, loo xamante ni buñ ko signé ba buñ demee ba ci cappaandaw bi, Sénégal du ci gis boppam. Donc loolu noonu ñun la ñuy ñaan Yàlla bu mu ci am. Maintenant nag, nous encourageons le premier ministre, parce que tey jii nii Sénégal dafa soxla des marges de manœuvre pour pouvoir survivre, parce que dëkk bi métti na métti boo xamante ni foog nit ñi liggéey, foog nit ñi commerce bi dox, foog nit ñi di jëflante ak yeneen dëkk, au moins pour que mbir yi mën a yomb ci ñoom. Tey am na des personnes yoo xamante ni pour ñu indi tey seeni ay bagages pour liggéey, c'est tout à fait un problème. Tey bu fekkante ni ci côté technologie, ci côté commerce, ci côté bu mu munti doon.
Parce que secteur yi ñu ciblé mooy industrie, agriculture, transport. Ñetti secteurs yooyu lañ mooy secteur clé yi.
Mais loolu mooy secteur primaire bi. Loolu dafa am solo, dafa am solo. Gis nga secteur yooyu, te réew lëkkaloo si ak réew bi mel ni Chine dafa am solo, parce que nag ñoom.
Pourtant dañoo xam ne ñu ngi naan bon, gis nañ ni partenariat ak Chine nekkul loo xam ne quand même am na viabilité.
Waaw, non, mooy comme li ma la wax rek, c'est-à-dire xam nga tey bu dee comme ñi fi nekkoon dañuy dem pour lijjanti seen bopp, loolu taxul ñu ñooñu toogaluñu woon Sénégal. Donc ñooñu loolu moo tax ñu jëlee leen fi. Moo tax ma ne la li ñuy ñaan mooy mbir mi ñuy signé, Yàlla na ci Sénégal gis boppam, na bañ a nekk loo xamante ni dañuy dem ba ci biir après du jural lenn Sénégal. Ay journalistes ngeen, lu tax nga wax lool, c'est parce que yow am na un constat boo xamante ni def nga ko fi. Fii ñaata yoon la fi Sénégal ay accord ak Chine ak ay Corée ak yooyu noonu?
signé ay accord
Mais jusqu'à présent Sénégal gis ci boppam, wala bu ci amee it loo xamante ni mën nañ ci teg suñu bët, en grande partie Chine moo ciy gën a gagné, wala réew yooyu ñoo ciy gën a gagné. Maintenant nag yóbbu na ay investisseurs et tout ça, donc li ñuy ñaan mooy retombées yooyu noonu Yàlla na nekk lu gën pour ñun.
Incha Allah. Alors Boubacar, ba tey damay des ci opposition bi, parce que yéen instant bi ñaata opposition ngeen am?
Ah, en tout cas.
Déjà yow, pour commencer, coalition Gëm sa bopp, yow rocceeku nga.
Nekkatuma fa moom.
Bu xaw ma mouvement Gëm sa bopp, waaw, rocceeku nga fa déjà. Ñoom Barth jaar nañ ne. Ñoom président Barth jaar nañ ne, ñoom président Bougane ñu ngi fii, am na opposition bu radical, am na républicain. Lu xew?
Waaw, xam nga, comme li ñuy wax toujours rek, au Sénégal y a des oppositions, parce que dafa am ñoo xamante ni peut-être façon bi ñuy politiquer la, te c'est tout à fait normal. Boo àndut ak nguur gi nga identifier sa bopp comme une opposition. Maintenant nag façon ba ngay opposé woo, loolu yow yaa ko xam, yow yaa koy définir.
Yow balaa ngay commencer, ban opposition nga bokk yow?
Ñun nous sommes une opposition républicaine.
Républicain, d'accord, allez-y.
Xam nga tey lalla dañu toll foo xamante ni nekkatuñu ci mbirum parparloo. Sénégal dafa war a dépasser foofu. Tey Sénégal ay doomam dañoo war a lëkkaloo. Ñoom ñëpp, muy ñi ci xujje bi, ñi politikul ak ñiy politique ak ñi ci état bi, ñëpp dañoo war a booloo. Pour lan? Pour Sénégal marché. Gis nga Chine mii tey, li tax tey ñu toll fii nii, jàng nga ko. Dégg nga le grand bond en avant.
Le grand boom en avant.
Voilà, xam nga tey loolu noonu.
Dafa nekkoon benn déclic boo xamante ni dafa yee les Chinois. Tey fexe ba ñoom ñu mën a méngale luy don de soi, luy patriotisme ak luy rationalisation. Tey loolu noonu moo leen permettre à ce que tey Chine toll fii nii bay mën a dimbali yeneen réew. Tey da ngay dégg ñu daan ne la arène nationale bii nii posé woon na problème boobu, ñu ne la don wu Chine la, ñu ne la non, non, du don wu Chine, Chine daf ci nekk un partenaire. Mais lan lañ fi bind après? Don de la République de Chine. Xam nga, parce que état boobu lam la doon wax du woon dëgg kon. Do moo tax tey fu mu nekk nii, quel que soit alpha, fi ñu toll nii mooy dañu war a defar suñu réew bi. Réew bi nag, buñ ko bëggee defar, il faut que ñuy xoolante ci bët, waxante dëgg, yéenante jàmm. Loolu mooy dëgg. Mais nag bu fekkante ni dañu bëgg tey ku nekk toog sa wet, jàpp ni yow ku àndut ak yow rek baaxul, muy ñi nekk ci état bi comme ñi nekk ci opposition bi, alors là ça pose problème. Kon réew moom noonu du avancer.
Mais la moo la motivé à ce que nga quitté foofu?
Waaw, bon.
Parce que gis nañ après ay quelques réactions yu am, dafa mel ni actuellement moom ça va plus.
Waaw, xam nga laala.
Ñaaw.
Laala day xam lépp ba pare. Xam nga laala, ñun yow sax loolu dara ump la ci, parce que suma carrière moom, yaakaar naa si ñi si gën a jàpp ci nga bokk, parce que boo gisee loo xamante ni du yoon, di nga ma ko wax, te tamit loo xalaat ni lii nii mën nañu jëmale kanam it, di nga ñu ko wax. Mais gis nga xew, xam nga ni ñun ni ñuy àndee ak nit, ci fulla ak fayda ak ci dignité lañ koy teg ak ci fidélité. Avant ñuy ànd ak Bougane, xamante nañ, ci lañ njëkk a sekk waxtaan ba bu Bougane di ñëw di ànd ak ñun ci yoon boobu. Donc ñun ñu amoon des ambitions locales pour Pikine. Ñu ne woon nag dañuy dem élection, mu ñëw ànd seeg ñun. Ñun nag, au lendemain des élections, ñoo jël suñu propre initiative ne dañ koy jàppale, parce que moom moo ñu jàppale woon pour ñu jot ci mairie.
Mairie bi.
Maintenant nag, bu fekkante ni depuis boobu ñu ngi ànd ak moom, mais parfois on voit que ni il prend des décisions yoo xamante ni du consulter kenn. Moom xelu boppam da koy doy. Alors là ñu ne nag ñun duñu marcher noonu, parce que dama koy faral di wax, ànd neex na loolu, waaye koo bàyyi nag mu dem ak i mbaggam.
Mbaggam.
Te tamit mën nañ ànd ak yow di daanu, mais duñu ànd ak yow di xalangu. Tey kenn du ne maag yow bu ñu àndee doo def erreur, du ma def erreur. Mais ci erreur yooyu noonu, ku nekk da ngay essayer xool ndax ngay mottalee sa bopp. Ñun nag suñu wareef def nañ ko ba mat, accompagner nañ ko ci li ñu mën, ay ayibam nëbbal nañ ko ko, ba gis nañ ni biñ demee ba ci biir mbir mi dafa nduroog tayeef. Xam nga, tey bu fekkente ni état wu Sénégal dafa woote ne ñëw leen ñu waxtaane système politique, Yaakaar naa ni tey ñun ñi nekkoon Gëm Sa Bopp, ñun ñoo waroon njëkk a yàkkamti dem toog foofu pour dénoncer injustice bi nga xamante ni chaque élection bu ñëwee dañ koy dund.
Politique. Surtout loolu, parce que gisoon nañ ne tout le temps problème parrainage daf leen doon sonal.
Non, je te jure, Je te jure, je te jure, parce que kenn du ne liggéeyuñu bu baax pour am ay parrains yu normal, mais à chaque fois bu ñu demee, lan la ñuy, bu ñu génnee ñun lan la ñuy wax? Non, dañ ñoo bañ a, wala dañ ñoo bloqué, dañ ñoo bañ a ñu jàll. Mais est-ce que loolu dañ koy continuer di wax à chaque élection? Pas du tout, parce que ñun nee nañ logiciel bi baaxul. Logiciel bi, ñun suñu informaticien dafa war a xam lan moo nekk ci logiciel bi, dafa war a xam logiciel bi, dafa war a xam, dafa war a xam, dafa war a xam. Maintenant loolu noonu duñu dem ba foofu noonu wax ko fa. Mais man, 2 jours ou 3 jours avant, dama génn bind un article, partagé ko ak presse bi, presse bi reprendre ko. Ma ne leen fi mu toll nii, boobu sax man opposition bi yëpp laay waxal, ma ne leen dañoo sonn ci élection bu ñëw ñu léser ñu. C'est pas parce que le premier ministre a dit que ni réew mi amul problème politique que nit ñi waruñu dialoguer. On doit dialoguer en temps de paix. Nga xam ne bés bu élection ñëwee, détails yi nii dootuñu
Day fekk réglé ngeen question yooyu ba pare.
Réglé nañ ko ba pare. Maintenant li ñu war a def mooy dem wuyu ji pour régler problème mu Sénat, régler problème mu parrainage, régler problème mu fichier bi, lépp féete boor pour une bonne fois. Maintenant nag, bu fekkante ni tey Après loolu, j'ai vu que ni il a convoqué benn réunion en Zoom, en Zoom. Léegi il a demandé, man j'ai pas participé parce que man bañ ma waxee dama leen ne carrément sama position moom xam na ko, ñëpp xam nañ ko. Donc du ma perte temps si ay waxaat ni nit ñi nañ dem ak buñ dem. Maintenant li Yàlla di def, 99 % des participants des deux rencontres yëpp, liñ ko digal mooy dem leen ci dialogue boobu.
Kon yow dafa mel ni kon affaire bi foofu la tàmbalee.
Non, non.
Fissure bi.
Parce que loolu moo mooy goutte de trop bi. Parce que mbir mi fi mu tàmbalee mooy dem nañ présidentielle, ñu recalé ñu, ñu daal di nañu demoo leen. Maintenant ñun ñu war a choisir parmi les 14 candidats ñi fi nekkoon, ñu choisir si un candidat. Parce que nag dañoo xeex ba yegg si fi ñu yegg si. War a mën a achever ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. Parce que continuité boobu noonu la ñuy bañ. Léegi mu jékki-jékki daal ne choisirul kenn. Xam nga laal la yow jamono jooju ku la ne woon jour bi muy def enregistrement bi taxaw ma, yow doo ko gëm. Parce que xamoon nga suñu proximité. Mais laal la ma boole li ma neex ak li ma naqari yépp ma.
Ak yaag Bougane ni ngeen meloon.
Yàlla xam na.
Jege.
Ma soutenir ko ci nag. Parce que bañ bëggee yàq deram ci jamono jooju, waxal ko lu ne, dama ko taxaw défendre ko.
Sur tous les plateaux.
Défendre ko ba ci fii nii. Ñu jóge ci loolu, ñu dem ba législative ñëw, kon ànd ñu woon ñu daanu. Ñu jugaat, ñu fexe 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 ba créer la dualité entre
Pastef.
Pastef ak Gëm sa bopp. Pouvoir bi fi jógee sax dootoo leen dégg ñoom sax, ñoom mouvement de soutien Wa ñoom sax jamono jooju mouvement de soutien lañ à Gëm sa bopp.
la tànk quoi.
Tey ñu dem ba ci législative yi, yow li fi la nit ñi dool woon xaar sa suñu borom dimbali na la ba nga yegg si fa. Mais lan nga war a def? Da ngay toog xaar gars yi ñëw soutenir la. Mais yow ngay dem ba yóbbu sa bopp ci ay neuvième position ci coalition boo xamante ni leer na la ni coalition boobu yow yaa ci ëpp doole. Mais laal la ñun ba ñuy jugee siège yu Gëm sa bopp di dem direction générale des élections pour déposer ji mbir mi, ñun Bougane daf ñoo gëmloo ni nañ leen defar suñu ay dossier pour déposer pour suñu coalition. Imagine nga loolu, ñu xëy 9 heures ci suba di liggéey ba le lendemain à 12 heures la ñuy soog a génn direction des élections. Man ci xaaju guddi bi laa lañ ne moom dinaa leen gunge ba lii pare, mais buñ ci paree man pare naa ci, parce que lii yëfu voilà, c'est ça, lii c'est du je m'en foutisme. Gars yi naan ma non non bul def noonu, ma ne leen man pare naa ci, duma ci sa waxaat. Ci laa toogee sama kër jàpp sama ñàmbur. Mais li Yàlla di def, ñu convoqué ko cybersécurité, sama xol sot, àndaatuñu foofu daanuwaat, sama xol sot. Bi sama xol sotee, ma xëy suba teel dem ànd ak moom gunge ko. Bi policiers yi ne moom kese mooy dugg, maa fa jaay sama bakken ne leen kii moom kese du dugg fii, te mënoo leen fexe ba moom kese mu dugg fii. Moom mu ngi sama ginnaaw de naan ma non Boubacar garaawul kii, ma ne ko dama ne yow kese boo naree dugg fii ñu gàddu la yóbbuwaat la. Mais nit ku nit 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 ku sa nit rek moo la mën a defal loolu. Te liñ ko doon bañal moo doon mu dugg foofu noonu ñu sacrifier ko. Moo tax balaa ñu ko doon déférer muy am retour parquet, dañ ko ñu koy kii yóbbu fële commissariat Plateau. Mu fay fanaan. Dañoo bàyyi ba guddi, te ñun jot nañ information depuis 18 heures que ni saawaay dañ koy téye depuis 18 heures, mais dañoo bàyyi ba guddi soog a ne soog ko notifier. Ñun ñoo ko njëkk a yëg ñi ci biir, ñun ñi ci biti. Ñun ñoo ko njëkk a yëg ñi ci biir.
Fa la ma fekk.
Te ci biti laal la, gis nga ci biti liñ fa daj, gis nga ci biti liñ fa daj, lu nekk daj nañ ko ci biti, lu nekk tamit mënoon nañu fa dal.
Loolu moo ma boole waatoon ak moom. Après loolu mbir mi am ci yoonu Bakel ba. Depuis Bakel ba nag ba tey moom, je vois que ni ça ne va pas du tout, wax dëgg Yàlla. Léegi nag ñu ñëw ci mbirum dialogue bi. Mu bëgg a daanuwaat naan kaay la ñu dem contre dialogue, bëgg a bërëng, bëgg a xalangu doo ak ñun. Ma ne ko non, mën naa ànd ak yow di daanu, mais du ma ànd ak yow di xalangu. Tey ñoom li ñuy bañ a dégg mooy Gëm Sa Bopp c'est fini. Jeex na.
Déet waay.
Maa la wax li, Gëm Sa Bopp jeex na, loolu la Yàlla dogal.
Te pourtant ñu ngi doon wax naan mun na nekk chef de l'opposition.
Kan?
Bougane.
Non, Bougane sax si boppam ak aqulaay taalaam xam na ni Bougane 2022 du Bougane 2024, Bougane 2024 du Bougane buy 2025.
Te ñu jëm ci 2029.
Déggoo li ma la wax, nañ dem ba fii ak 2029, il n'existe que de nom, turam rek mooy dem fu mu nekk nii, mais dootul loo xamante ni mbooloo bi nekk ci ginnaawam la.
Parce que gis naa ni nag ñu bari ñu ngi rocceeku.
Non, dafa amatul dara.
Am na ay homme de l'ombre yoo xam ne ku mel ni yow, ay ñoom Guèye l'original, ñoom ñëpp quitté nañ.
Mais ñi dem te nit ñi yëguñu leen moo ñoo ëpp.
Ah bon?
Maa la wax li, ani Mohamed Gueye Wakam.
Waaw.
Alaaji Mouhamad Gueye Wakam jigéen a màkk, ñu ngi koy ziar. Mais yana am pagaille te am na ñuy waaj a dem.
Ah.
Maa la wax li.
Mais yéen loolu leen ko mënee tamit.
Non, c'est-à-dire gis nga laal la, dafa am loo xamante ni gis nga nit fulaak fayda kenn du ko wutal kenn.
Mais affaire poste boobu, est-ce que c'est avéré?
Affaire ban?
Poste bi ñu ne moom, bon, dafa utiliser benn nom fictif pour attaquer la, waaw.
Ah, loolu ñoom seen ay pratique lañ.
Ah, yàgg nañ def loolu.
Seen ay pratique lañ, waaye man moom benn xale du ma yab, ndax la ma xamal seen patron, bés bu ma toogoon di ko wax nit ñi dar seen gémmiñ. Maa la wax li te ils sont te Bougane, il a intérêt à se calmer et à calmer ces gosses là. Maa la wax lii de. Xam nga laal la ñàkk xel weesuwul kuy toog fañ doon naseeg nocc génn ne damay dem sargal la, nga tourné ne da nga koy saaga. Kooku bu wëlbate ko bu la delloo saaga bi, yow doo taf sa gémmiñ. Dàqu ñu saaga kenn de. Li ma xam nag dafa bëri. Xam nga suñu borom nim ñu ñun nit ñi yaree la, nit ñi yaree la, xamuñu di ànd kilifa pare di ko weer. Mais nag ñu ngi bëgg a dugal nag ci dynamique boobu. Bu fekkente ni yow ku ànd ak yow bu la bàyyee kookoo bon, war nga xoolaat sa bopp. Mais sénégalais yi dofuñu, sénégalais yi dofuñu de. Xam nañ bu baax fu dëkk bi féete. Ay audio génnoon na fi ñuy saaga. Nee na dañ ko xawma lan ndax ay saagaam ay voix am laa xawma lanam. Waaw, nañ topp.
D'accord, alors
fi déggaat yeneen yu gën a garaaw.
Alors Boubacar, monsieur Samb, fi ma bëgg ñu jeexalee fa tey, comme ni nga ko waxee, ban posture moo war a nekk vis-à-vis de l'opposition par rapport ak pouvoir bi? Parce que dañuy gis ne parfois attaque crypto personnelle yi la ñuy gën a gis que intérêt du pays.
Xam nga laal la. Moom laay faral di wax, ma ne gis nga politique du noonoo, politique adversité la. Mais tey dañu dem ba dañu sentir mbañeel ci diggante yenn leaders yi. Man looloo tax tooguma Gëm Sa Bopp, parce que Bougane li muy def nii dootul politique, leneen la, mais du politique. Li muy def nii du politique. Tey bu amee des problèmes personnels ak Ousmane Sonko, loolu ça l'engage lui, mais man ça ne m'engage pas. Bu amee des problèmes personnels ak Thierno Alassane Sall, ça n'engage que lui, loolu man ça n'engage pas. Donc tey mënuloo tey yow ku àndul ak yow moo bon, ku ànd ak yow moo baax. Politique bi nga dem ba ku àndul ak yow rek yow mënuloo ko gis, mënuloo ko supporter, mënuloo ci moom dara. Au nom de quoi? Man duma waali bañ de, duma waali bañ, duma xeexal kenn. Ay principe laay xeex, te si ay principe laa ànde woon ak moom.
Quand je vois que ni tey jii nii dafa dugal mbir mi ci beneen registre, je prends mes clics et mes claques ak nit ñi nga xamante ni man maa leen fa indi, ak ñi nga xamante ni ba ma ñëwee ñoom dañoo gis ci man lu tax ñu ànd ak man. Et on est parti former suñu mouvement Jot na sëkk. Politique du noonoo. Tey da ngay gis nit dafay wax tey ci gouvernant yu bees yi, mais di utiliser des mots yoo xamante ni moom du ko placer teg ci papam du tout. Xam nga yéen, dégg naa bu ñu leen jàngale journalisme, dañ leen naan bu ñu leen joxee article, remplacer nom yi par seen nom waajur, ngeen xool ndax dina jàll ou pas. Parce que loolu noonu fan lañ lay indi ci éthique
ak déontologie.
Pour nga am loo jomb, loo xamante ni moral la. Mais une personne qui n'hésite pas à insulter une autre wala yàq beneen nit, pour lan politique, pour lan ay poste, pour lan sama tur, non, jaru ko.
Mais monsieur Samb, dégg naa fore naa ci weewu bay ñu ne est-ce que nekkul da nga bëgg a transhumé moo tax.
Transhumé jëm fan?
Dem Pastef.
Pastef. Pastef bu ma fa bëggoon dem, damay dem directement. Maa la wax li, Pastef soxla nañ ma de, lu leer laa la wax. Am ma moo gën ñàkk ma. Te Non, parce que fu ma ñëw dama fay apporter une plus-value.
Foo ko teg?
Am na ñoo xamante ni, xam nga lan lañ ma wax? Ñun xamuñu nan nga def ba ànd ak ñii.
Ah.
Oui.
Pourquoi?
Xam nga lan laa lañ tontu? Ma ne leen loyauté kese moo tax ak sàmm diggante. Parce que sànq maa ngi lay fàttali ni bi ñu paree ci élection locale yi, ñun ñoo décider suñu bopp accompagner ko, ndax mu ngi dem ci ay élection yoo xamante ni daf ñuy soxla. Te depuis boobu ba tey wanuñu ko yaafus. Moo tax ñu am Gëm sa bopp ay poste de responsabilité. Bi ñu ñëwee Pikine, fekk mbir mi mel ni tulleeg màlle.
Ñoom taa ñoom timbo.
Ku nekk naan kii duma jiite. Ba ma ñëwee, maa rassemblé lépp di doxal ba réunion départementale bi ñu mujjee def en Zoom pour le département Pikine bi muy tëj, lan la wax? Capitaine Pikine a ngi noonu, doxalal. Tey Pikine am na ñoo xam ne duñu wax de, parce que nag dama leen ëmbal seen sutura, parce que lu bari dama ñëw, am na ñoo xamante ni mere woon nañ ma au début, mais après xam nañ ni man li ma doon dox yépp de A à Z pour bien-être Bougane Gueye kese la. De A à Z laa la wax, parce que ñun noonu la ñuy doxee. Parce que man, pour man, nit boo ñëwee fenn da nga war a fexe fédérer lépp. Mais as tuut boobu nekkoon fa bëgg a tasaaroo, ma xëcc lépp téye di doxal. Mais kooku bëgg na jàmm pour foofu. Ñun nag Pikine loolu moo ñu manqué, mooy un leader qui s'assume, parce que leader moo fa amul malheureusement.
Te da nga fas yéene bokk ci joŋante yi?
Incha Allah rabbi.
Da ngay demaat élection municipale?
Incha Allah 2029 bu neexee suñu borom, 2027 bu neexee suñu borom, on sera candidat. Mën naa am 2029 présidentielle dañuy nekk candidat, amin yaa rabbi. Mais incha Allah rabbi 2027 bu neexee suñu borom, le mouvement Jot na ak le leader, le candidat Boubacar Samb, dinañ participer ci élection yi. Lépp loo xamante ni daf ñuy permettre pour que ñu participer à ces élections là, ñu ngi ci nekk di ci dox, di ci wax. Tey ay kilifaa ñuy jàppale pour que ñu am ay récépissés yu ñu mun a déposer. Am nañ ko, alhamdulilah. Am nañ caution, alhamdulilah. Am nañ tamit leneen ak leneen. Li ci des nag mooy liggéey.
Kon daal pare ngeen.
Waaw, li ci des nag
De toute façon ñun moom ñu ngi fi. Élection yi buñ ci jubee rek Dinañ ci def luñ ci war a def.
mooy liggéey. Incha Allah, incha Allah.
Alors fi ñuy tëjee, Boubacar, gis nañu li xew Israël ak Iran. Te tey ku ne xam na ni guerre bi nag ñëpp nañ ñaan Yàlla mu yem fi. Mais si toutefois que yemu fi, y aura des retombées sur l'économie du mondial lay wax. Parce que tey, quoi qu'on puisse dire, Sénégal war na defaruwaat, positionné wu, mais aussi lan la war a nekk jàngat bi Ci li nga xam ne moom moo nekk di xew ci àdduna bi.
Waaw, jàngat bi du lenn lu dul ay grande puissance yu bëgg a asseoir seen leadership, di jaarale xeex bi ci ay réew yu ndaw. Loolu kese la. Tey dañu nekk ci àdduna boo xamante ni c'est un village planétaire. Tey réew yëpp am une connexion. Loolu moo tax ngay gis ambassade ci réew bu ne, parce que réew bu nekk am na intérêt ci beneen réew, muy bu ndaw beeg bu mag bi yëpp ci am. Réew réew la. Mais li ñu gis nii nag, bu ci suñu borom dimbaliwuñu, yaakaar naa xam nga benn bés dafa am ku may tooñ, ma ne ko ba missile yi moom benn du jékki-jékki rëcc dal si ñun. Mais c'était pour lui faire comprendre que tey yàq boobu noonu ñuy def entre les deux pays là mun na am conséquence tey ci Sénégal bi.
Te ñu ngi war a tëj détroit d'Ormuz bi.
Exactement.
Loolu moom bu amee masiba.
Xam nga tey kon commerce bu bëri Day taxaw.
day taxaw.
Comme commerce bu bëri dafay taxaw. Loolu nga ne ñun duñ ko yëg.
Ok.
Moo tax gis nga jàmm rek moo jara ñaan. Te damay gis parfois ñenn ñi naan non, Israël nañ ko gën a bombarder, nañ gën a def lii, nañ gën a def laa, mais nañ ñaan jàmm. Parce que jàmm si la lépp xaj. Tey que Trump nekk di bombarder Iran, ñun ñuy taxaw naan waaw na Poutine jug, Poutine tamit bëgg a ñëw waa di kii.
Moom xaaru sax ku ko woo. Fi mu nekk nii.
Voilà. Ko xoolal Corée booy boobu nga xam ne dafa bëgg a xeex, moom bëggul rek lu dul.
Non, moom fi mu nekk nii moom, non mais c'est c'est grave.
Te attention Te attention, xam nga ñu ngi wax yeneen puissance rek, mais Iran, bu ñu fàttee Iran, Irak.
Waaw, amoon na fi, waaw.
Réew yëpp sot Iran. Iran, lu tax États-Unis jékki-jékki ciblé ay zone, bombardé ko? C'est pas fortuit.
Te avant loolu ñoom déplacé nañ missile yi depuis longtemps.
Exactement.
Fekkuñu fa dara.
Exactement. Mais Iran, ku ko bi ko Russie ne xaaral ma ñëw jàppal, lan la ko wax? Xaaral. Corée mu ne ko xaaral. Réew Turquie sax mu ne ko xaaral.
Parce que dafa jàngee ci li ko daloon ci
Voilà, exactement. Donc tey riposte boobu noonu, man dama ko ragal très sérieusement, très sérieusement. Man
Te tey laal na arme bu gën a garaaw, bu missile bu gën a garaaw la génnee tey.
Non, man moom wax dëgg neex yàlla, guerre bi moom damay ñaan yàlla mu Waaw, mu yem fi quoi.
Mu yem fi. Moo jara ñaan de.
Parce que tamit guerre bi dafay toucher Moyen-Orient bi yëpp hein. Te ñun on a des intérêts là-bas. Tey jii nii guerre bi nii mën na dem ba Màkka sax ñu tëj ko ne kenn du duggaat, aju déwén bi ñu ne dañ koy fomm.
Waaw, yooyu
Comme ba fi feebar bi amee. Donc yooyu noonu yëpp lu mën a nekk la.
Dañ ko war a tenir en Mais ñu bëri nee nañ posture premier ministre bi si affaire visa Lion yi, am na ñu ne non, ton bi dafa dur, ñenn ñi ni non, réciprocité dafa war a am, ñii ne nañ pour, ñii ne contre.
Voilà, donc.
Bëgg naa ci am sa analyse.
Oui, xam nga Ousmane Sonko moom lenn la gëm, mooy ni état la comme yeneen état yëpp. Xam nga man dama koy faral di wax, ma ne fu mu nekk nii FMI sax téye loxoom bi mu téye loxoom dootul rek ay chiffres yu ñu maquillé de, mais dañu nekk di defante ci suuf ak Ousmane Sonko. Xam nga tey Ousmane Sonko bu génnee mbir moom, ça veut dire que ni tey il devait d'abord consulter les diplomates, am un avis par rapport ak la réponse qu'il doit sortir. Mais je pense que il a sorti une réponse politique, parce que boo demee ba ci suuf communiqué bi, mu ngi naan la lii mooy exigence su Pastef, alors que en haut c'est le premier ministre qui parlait.
En bas c'est le
C'est le président du Pastef.
Day
Voilà, man foofu man si communiqué bi yëpp foofu laa ko si ŋàññee. Parce que am na ñoo xamante se nee nañ warul woon remercier Chine, mais lu tax warul remercier Chine? Ku la defal lu baax nga wax ko.
Partenaire technique financier.
Oui, ku la defal lu baax nga wax ko. En plus mu ngi doon waaj a dem foofu di ko waajal, c'est tout à fait normal mu remercier la. Mais man gisuma ci très honnêtement loo xamante ni war nañ, parce que nag gis nga Donald Trump mii, gis nga États-Unis, xaw ma Ñi fa musuta dem di demander visa, mais respecté wuñu Sénégalais yi. Xoolal rang bi fi muy am sous le soleil, amul fooy toog, amul dara, ci trottoir bi ngay toog di xaar pour ñu rappeler la. Te boobu yow yaa ngi fay ñëw di fa indi xaalis pour frais de dossier ak leneen ak leneen. C'est-à-dire il faut que aussi suñu état wane tamit une certaine fermeté par rapport ak yenn mbir yi, mais aussi ubbi une opportunité pour les jeunes qui sont là, parce que nit ñi bëgg dem di voyager, ñooñu dañu dem pour wuti ji lu ñu am. Mais bu fekkante ni réew mi dafay metti, génn tamit metti, ça pose problème. Vraiment.
Je pense que loolu leer na. Monsieur Boubacar Samb, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Amoon naa un réel plaisir dalal la ci nouveau numéro Face à l'actualité. Ma bàyyi la nga tàggatoo internet yi ba beneen.
Merci, merci beaucoup Lalla. Li may tëjee rek mooy di gën a ñaaxaat waa Pikine à ce que ñu bàyyi xel le mouvement Jot na Sëkk, parce que li tax ñu créer ko, parce que ñun suñu objectif lenn rek la, mooy fexe Pikine tegu ci raay yi, fexe Pikine am un développement boo xamante ni ku dugg Pikine xam ni kat Pikine changé na xar-xar kanam. Mais du nekk ci beneen sphère wala pour leneen. Ñun li ñu intéressé mooy suñu Pikine changé xar kanam. Li ñu intéressé mooy suñu Pikine am sécurité, am des structures de santé yoo xamante ni ku bëgg a faju faju boo feebaree. Parce que tey li ñu intéressé mooy ay doomu Pikine bu ñu bëggee jàng ñu mën a jàng convenablement. Tey loolu moo xamante ni bokk na ci yi nga xamante ni nekk na ñun suñu ay mbébét, parce que ñi fa toog nii nekk fa, seen gestion, c'est une gestion catastrophique, c'est une gestion boo xamante ni c'est à décrier, te bokk nañ si ñi nga xamante ne ñoo yàq suñu dëkk boobu. Te Pikine nag fu dëkk neexee la, parce que ku jóge tey ci dëkk bi, balaa ngay ñëw fenn, fooy njëkk a dal Pikine. Donc moo tax ñu bëgg nag nit ñi jàppale seen ay doom ñuy mouvement Jot na Sëkk ak le candidat Boubacar Samb. Jërëjëf Lalla.
Merci.
Maa ngi lay gërëm di la sant, di gërëm techniciens yi, di gërëm képp koo xamante ne tamit mu ngi ci kër gi ak ñi ñuy suivre. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Alors ni lay demee saa su nekk, restez connectés sur Sénégal 7, sénégal7.com. Ñu ngi ci plateforme réseaux sociaux yëpp, bu ko defee ngeen topp l'information en temps réel. Mention spéciale à Tuuti Tuuti net, la grande régisseuse.
Elle est très brave.
Mën mokkal maîtriser, yaa ko def, sama jumelle la kooku. Donc ci coordination bi Junior, di jaajëfal internet yi ñu doon suivre. D'ici là, portez-vous bien, à très bientôt, jërë ngeen jëf.